Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube, la canal des youtubeurs, ci seen programme OBS Studio. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tay bi nag mooy vidéo numéro 13. Vidéo numéro 13 bi, ci lan lañ ñëw? Capture de jeu ak capture de fenêtre. Capture de jeu mooy lan? Mooy da ngay def jeu vidéo, nga bëgg ko capturer di ko dawal en live. Boo fàttali ko, paramètre nañ suñu OBS, mu nekk nii OBS direct, pour mu ñuy defar live. Bu ñuy pour wax OBS bi ne ko bii ñu installé live lañ ciy def, mu configurer dëppook ordinateur bi automatique, ni nga xam ni suñuy def live noonu moo gën pour performance yi. Loolu nag, su fekkee peut-être bi ñuy wane nu ñuy installé ñetti OBS yi ak ba nekk li nga koy paramétrer, seetaanoo ko woon, suufu vidéo bi, boo cliquer titre vidéo bi, bu dee yaa ngi koy seetaan ak téléphone, boo cliquer titre bi rek dina yóbbu description bi. Lien bi ci kaw, boo cliquer mu yóbbu la ci playlist bi. I bi génn à côté tam, à droite ci kaw, boo ko cliquer na la yóbbu ci playlist bi, nga commencé ko ci commencement bi. Léegi nag, bu dee capture de jeu, fii ngay ñëw, fii ajouter source. Am nañ benn scène, dinañ ñëw na ci vidéo boo xam ne pour scène yi lan la ñuy jëriñ ak lan nan lañ koy defee. Mais par défaut benn scène toujours dafay nekk. Benn scène moo lay permettre nga ajouter ay source. Ñu cliquer fii pour ajouter source, ñu ñëw capture de jeu. Waaw, bii vidéo du gudd parce que yu simple la, pratique bi duñ leen ko wan, théorique lay nag nekk boo seetee. Voilà, léegi nga xool tur bi nga ko bëgg a tuddee, nga tuddee ko noonu. Après nga ñëw fii ok. Soo ñëwee ok, fii xam nga paramètre na pour live. Fii capture lañ leen defoon, capturer application plein écran. Maanaam fekkee jeu bi ngay def dafay nekk plein écran la, mun nga def muy capturer plein écran. Su fekkee jeu bi dafa génn rek ci benn fenêtre mais defoo ko plein écran, nga choisir capture une fenêtre spécifique. Boobaa fii ngay cliquer. Boo cliquer fii ba pare, nga ñëw ci suuf nag, fenêtre spécifique bi nga cliquer fii, dina la génneel turu jeu bi fii, nga sélectionné ko. Comprendre nga? Bu la neexee nag mun nga cliquer fii capturer la fenêtre au premier plan via un parcours clavier. Gis nga, def fii, su ko defee raccourci clavier bi nga utiliser woon enregistré, boo ko cliquer rek mu capturer jeu bi, moom ngay utiliser. Yi si des nii mun nga ko bàyyi par défaut ni mu mel. Soo bëggee curseur bi feeñ fii moom, mun nga ko désélectionner. Soo bëggee mun a bëtu, soo bëggee muy feeñ, mun nga cliquer fii. Comprendre nga? Voilà, li si des lan la? Nga def ok, parce que paramètre par défaut la. Nga def ok. Après sa jeu ñëw. Léegi li ngay def mooy nga dem paramètre. Soo demee paramètre, léegi nga ñëw fii choisir, maanaam fi nga xam ne fa nga bëgg a dawal jeu bi. Su dee YouTube la, nga def YouTube. Bu dee Twitch la, nga ñëw nga choisir Twitch, nga dem jëli li nga xamante ni moom mooy clé streaming Twitch bu dugal ko. Soo ko dugalee pare, def appliquer, def ok. Anama andi li fii parce que defuma ko. Nga def ok. Soo defee ok, après nga ñëw nga démarrer si streaming, dina commencer daw en live, moo xam YouTube la, moo xam Twitch. Léegi bu fekkee nag da ngay def, ñu supprimer. Bu fekkee da nga, parce que capture de jeu moom presque ñu koy utiliser bëriwuñu. Voilà, dañ koy wax, dañ cee jaar ñu jàll, mais amuluñu trop importance. Li nga xam nag mooy capture de fenêtre moom am na solo trop. Mooy par exemple tey su fekkoon da ngay am looy wone léegi ci ngi ci sa OBS, xaaral ñu tëj ko pour buñ koy ubbi mu sélectionné waale fenêtre yi ñu ubbi. Léegi capture de fenêtre lañ bëgg a def, mais benn application lañ bëgg a wane, mu application bi li ci génn moom dong, mën nañ ko def capture de fenêtre. Par exemple tey su ma cliqué woon, xaaral ma xool, ma cliqué fii VLC, ñu xool, ma ubbi VLC nii, fenêtre la moom. Ma ubbi fii par exemple tey benn dossier nii. Voilà, xaaral, lii itam fenêtre boppam la. Voilà, ñu wàññi ko. Lii itam fenêtre boppam la. Waaw, VLC mën nañ ko teg nii, indi deuxième fenêtre bi teg nii. Voilà, def ko mu tolloo. Voilà, léegi ñu ñëw par exemple tey TeamViewer, fekkoon dafa am luñ ciy def. Voilà, ñu ubbi ko, mu nekk moom tamit kiiw boppam. Voilà, waaw, nangu na réduire. Voilà, ñu teg ko nii ci kaw, kon ñu xool ba xam dina nangoo. Bañ na fii ci kaw suuf day bañ. Voilà, TeamViewer mi ngi nii. Léegi xam nga lii fenêtre ordinateur dossier la, lii application la, bi itam beneen application la. Voilà, léegi suñu ñëwaatoon ci beneen affaire tamit. Waaw, Free Markdown Leader, ñu xool. Voilà, Free Markdown Leader ubbeeku na, moo nekk nii. Voilà, ñu teg ko nii. Léegi ñu teg ko nii, après mën a ubbi suñu OBS. Léegi nañu ñëw ubbi, ñu ñëw nag soog a lancer OBS. Ñu lancer OBS. Voilà, léegi OBS mu ngi nii, ubbeeku na. Léegi OBS ubbeekoo, ñu ñëw fii cliquer plus, def ni capture, maanaam de fenêtre lañ soxla. Ñu ñëw fii capture de fenêtre, ñu cliquer ko. Suñ cliquer, mu demande ñu ban tour, ñu choisir tour, def ok. Suñ defee ok, léegi mu wax ñu ban fenêtre lañ bëgg a capturer. Loolu lu muy tekki mooy yii nga ubbi ci ordinateur bi, ban moom kese, bu nekkee daa am benn kese boo ci bëgg a capturer, ban la.
Léegi dañuy ñëw fii ñu cliquer. Bu ñu cliquer, gis nga yi ñu ubbi la ñuy sélectionner. Su doon da ngaa njëkk a ubbi OBS bi soo ko ubbi fenêtre yi, léegi fenêtre bi nga mujjee ubbee OBS mën na ko bañ a détecter, comprendre nga? Léegi gis nga defal nañu Camtasia Recorder, moom la ñu utiliser nii di def capture écran, moom lañ bëgg enregistrer, wala lecteur VLC lañ bëgg. Exemple ñu def léegi liy génn VLC lañ bëgg def capture, ñu cliquer ko, gis nga VLC kese mooy feeñ fii, comprendre nga? Léegi ñu def OK. Suñ defee OK, léegi gis nga VLC di nga dafa dem làqutu ne, mais mu ngi fii, voilà. Gis nga VLC kese la génnee. Xaañ def ko mu ndaw pour lépp génn nga gis ko. Gis nga VLC bii moom kese la génne. Capture de fenêtre lañ demandé, fenêtre bi ñu choisir moom lay génnee. Su amoon vidéo bu ñu dawal fii ci VLC bi, ah donte defuñu ko plein écran ci ordinateur bi, vidéo bi ñu dawal ci VLC moom kese mooy daw si suñu live. Ce qui fait mën nga contrôler sa live nu mu la neexee ci fenêtre bu ndaw bi kese muy daw ci sa OBS, nga koy contrôler OBS di ko manipuler muy daw ci sa YouTube en direct, comprendre nga? Voilà. Suñ neexee tam, su dee par exemple dañoo bëgg choisir, mën nañ cliquer fii ñu choisir FreeMake Downloader. Gis nga mooy application bii nga xam pour télécharger vidéo la, vidéo YouTube. Application bii gis nga moom kese mooy feeñ, comprendre nga? Léegi ñu réduire ñaar yi, voilà, pour mu bañ a gêner. Léegi ñu dem TeamViewer bi lañ bëgg a choisir. Léegi ñu ñëw cliquer fii ba léegi ñëw ne TeamViewer lañ bëgg muy génn. Ji nga TeamViewer mooy génn, yaa ngi gis nii, voilà. TeamViewer moo ngi nii, moom mooy génn nii, comprendre nga? Voilà. Léegi TeamViewer mun nañ ko tëj. Buñ ko tëjee si nga dem na. Léegi ban lañ bëgg a génne? Xaaral ñu pousse fii indi suñu fenêtre. Fenêtre bi nga xam ni dossier la ci biir ordinateur bi. Su doon dossier bi daa am yu ñu ciy wanee di ko expliquer, ñu bëgg nag mu captural ñu dossier bi kese, bañ a capture écran bi, dañuy ñëw fii. Léegi ñu ñëw dem si dossier bi, ñu xool anamu download Filmmaker lecture multimédia Explorer, voilà. Moo ngi nii, gis nga Explorer bi ji nga ñëw na indil ñu li nga xam ne mooy suñu dossier. Li génn ci dossier bi kese mooy génn ci sa OBS. Léegi boobaa mën nañ koo régler ci écran bi, comprendre nga? Voilà, def shift fii nag toujours. Waaw, dama ko doon fàttal ci vidéo yi passé, te xam naa da ngeen di gis des fois, xam nga boo tegee fii xëcc, proportion lay xëccee, maanaam day demaale fii di demaale fii. Soo xëccee fii en même temps, fii bi wàcc ci suuf, mais fii day demaale. Nga xam ni par exemple tey mën na bañ a yem ci écran bi net. Gisoo fii ñëw na, sës na, te fii des na espace. Su ma xëccee fii, fii day lekku, day dem, gis nga, day ëpp, gis nga. Léegi soo bëggee nag ngay xëcc te fi nga téye di xëcc kese mooy dem, maa may xëcc côté bi te côté bi kese mooy dem, fii nekk fi mu nekk. Soo tegee nii, da ngay teg sa baaraam ci clavier, shift nga bës bañ a bàyyi xëcc, gis nga côté bi nga bëgg mu dem kese mooy dem, voilà, gis nga. Léegi su ma ñëwee ci suuf tam ma teg fii, daal di bës shift bañ a bàyyi xëcc, bu ko defee dina tege ni nga ko bëgg mu tege juste ci sa écran. Léegi nag su fekkee da nga bëgg xëcc xëcc boo xam ne proportion la, maanaam may bëgg xëcc nii, fii laa bëgg xëcc angle bi, mais damaa bëgg su ma xëccee fi angle ma yóbbu ko ba fii, parce que nga su ma xëccee angle bi, xaaral ñu moon la, su ma ko xëccee rek si suuf day gaaw laal. Léegi du ma ko mën a indi fii parce que fii léegi day ñuul te bëgguma loolu. Dama bëgg su ma ko xëccee man ma jóge ko jële ko fii indi ko si angle bi juste. Su ma tegee fii, damay teg sama baaraam ci shift, clavier bouton shift bi mooy ànd ak flèche bi jëm ci kaw, ñaari bouton dafiy nekk, voilà. Su fekkee bind nañ ci shift moom la, suñ ci bindul shift tam day am benn flèche bu jëm ci kaw, comprendre nga? Bës ko nga téye ko, ji nga da nga koy mën a manipuler nu mu la neexee, da lay jox liberté, gis nga. Voilà, su fekkee bësoo shift bi du mën nekk, gis nga, soit day dem wala mu ñëw, day dem wala mu ñëw. Soo bësee shift bi nag mun nga ko def nii, gis nga, mun nga ko def nii, gis nga, nu mu la neex. Voilà, loolu mooy différence bi. Léegi ñu ñëw teg ko ba mu sës. Léegi bu ko defee suñu enregistré, liy génn ci fenêtre bi kese moom mooy génn fii, comprendre nga? Bu ñu ubbi woon tamit Google, xaaral ñu ubbi benn fenêtre Google, voilà, ubbi fenêtre Google, voilà. Su fekkee détecté na ko baax na, su ko détecté wul tamit après ñu tëj ko ubbiwaat ko pour mu détecté ko. Xaaral ma tëj kii, voilà, bàyyi fi Google bi kese. Google baa ngi nii. Léegi ñu xool, détecté wul Google bi, xaaral ma tëj ko tëjjiwaat ko, parce que boo fekkee da nga ko tijji ba pare soo ko tijji fenêtre yi mën na ko bañ a détecté, nga bàyyi ko xel. Li gën mooy fenêtre yi nga bëgg a filmer nga njëkk leen ubbi soo ko ubbi OBS, comprendre nga? Léegi cliquer fii ñëw, bu ñu cliquer fii ci nga Google Chrome, gis nga liy génn ci Google mi génn fii. Waaw, ñu wàññi ko. Yaa ngi gis ni Google bi la jël di ko génnee. Nii mooy capture de fenêtre. Léegi nag fenêtre bi après li nga ciy def, ce qui fait que mën nga koo filmer capture vidéo, mën nga ko def direct muy daw ci YouTube bi, te li des ci sa ordinateur yëpp dara du ci feeñ, fenêtre bi kese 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 moom mooy feeñ, comprendre nga? Nii mooy ni nga xam noonu la ñuy defee capture de fenêtre. Capture de fenêtre moo ñu ëppal njëriñ sax capture de jeu bi, parce que capture de jeu bi ñu koy defaa taxul mu bëri noonu, xam naa ci ñi ñuy suivre.
Mais ñi siy def capture de fenêtre, peut-être dina am ñoo xam ne capture de fenêtre dina leen arranger lu bari selon li ñuy expliquer. Kon vidéo fii lay yem, du gudd. Ñëwoon nañ tey rek ci fii capture de jeu ak capture de fenêtre. Vidéo bi di si topp nag dina ñëw si diaporama ak image, incha Allahu rabbi. Kon vidéo fii lay yem, ñu leen di remercier seetaan bi ngeen ko doon seetaan, di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, incha Allahu rabbi, ci diaporama ak image. Jërëjëf.